Mburu la amoon ak soow ak, je sais pas, beurre ak xaw ma lan daal. Loolu lañ yoroon. Bu ñu yóbboo foofu noonu, bu ñu àggee, ñu ne ñu amul joxe lekk. Yéen ñëpp li ngeen yor moom ngeen di lekk, li ngeen yor bu ngeen ko lekkee ba mu jeex ngeen dee, yéen a xam. Après ñun mburu yi ñu yoroon moom la ñuy def saa yu ñu xëyee, dañuy mburu bu ndaw lay doon yu gàtt. Ñu xëyee dañuy séddoo ku nekk benn. Ñun quatre lañ woon, amoon na yeneen ñun yeneen, mais ñun suñ groupe ñun quatre lañ woon quoi. Mais maanaam ñun sénégalais yi quatre lañ woon. Non, ndax ñaari sénégalais lañ woon ak ñaari gambien, ñi ci des ay nigériens lañu woon ak yeneen ay yeneen xeet, ay Niger, affaire yooyu noonu. Mais ñun ñaari sénégalais ak yeneen ñaari Gambie, non, ñun ñetti sénégalais ak benn gambien, ñun ñoo àndoon. Après ñu nekk foofu noonu, ñun buñ xëyee suñ mburu yi ñu yoroon ci la ñuy dagg, séddoo, dagg ñaar, séddoo ko ñun quatre, ku nekk jël benn soow bu ndaw, affaire yooyu noonu. Ñu def ko une semaine mu jeex, amatuñ ñun lekk. Ñoom par 2 heures du matin, par 2 heures du matin la ñuy jox lekk, ndax 2 heures du matin bu jotee, bu ñu joxee lekk, ñoom bu ñu lekkee ñun 2 heures, c'est parce que ñun ñoom dañoo war a yóbbu ñun ñu dem sàcc. 2 heures du matin bu jotee, bu ñu joxee, ñu ñëwee jox ñu lekk, ñu lekk. 3 heures du matin fu mu jotee wala 3 heures moins, am nañ ñoom lu mat 20 oto, moom la ñu ñëw rangale, génn ñu ñun ñëpp ak seeni pistolet, dugal ci biir pour ñu dem sàccal leen ñun. Te bu ñu leen di sàccal, je me souviens, man maa si gënoon njool ak beneen boy nigérien. Am na ñun quatre lañu woon daal, ñun quatre lañu woon ñoo xam ne ñun ñoo si gënoon a njool. Léegi ñun ñi nga gën a njool, ñun ñi gën a njool, ñun la ñuy teg ci kanam bu ñëwee. Comme par exemple bu police waree ñëw, bu ne yoon bi la police di ñëwee, ñun la ñuy teg si yoon boobu noonu. Comme par exemple yoon bi nga xam ne mooy voie bu mag bi nga xam ne xalaat na ni ñoom bu police di ñëw nii la war a génn see, foofu la ñuy teg. Dañuy ñëw taxawal ñu foofu, rangale ñu ñun kat, jaar suñu ginnaaw, jël ay fital jox ñu, ñu jël. Ñoom ñu ngi suñ ginnaaw yor ay fital, ñu dem làqatu suñu ginnaaw, ñun tëdd. Ñun buñ gestoo ñoom dañ ñu tiire. Doo gestu yow, lenn ngay def, dañ la wax ne la taxawal, bu police di ñëwee nga tiire. Bu police ñëwee boo xeexul da ngay dee. Te police naari ñoom buñ ñëwee amul xalaat, ñoom buñ tourné ci koñ ba rek dañuy tàmbalee tiire. Léegi nag ñoom dañuy wax ne ñu dañuy tëdd suñu ginnaaw ñoom. Léegi bu police di ñëw, ñun ñooy tiirante ak police ñoom muñ pour su ko defee ñoom ñu mën a daw quoi, raw. Mais souvent Yàlla moo lay dimbale. Am yeneen groupe yi nga xam ne nit ñu am doole la ñun jàppoon tamit, dañ leen a kidnappé, ay africain la ñun ñëpp, Sénégal, Gambie, Mali, Niger, ñëpp moo ci nekk. Ñooñu dañuy jël ñu am doole ñi, ñoom la ñuy dugal, ñu yóbbu ñu sàcc. Ñooñu ñooy dem toj affaire yi, affaire yooyu doon. Ñun ñu taxawal, ñu tëdd suñu ginnaaw, ñun ñooy garder rue bi. Yàlla dimbale ñu, bu ñu ko defee yooyu noonu yëpp, police ñëwut. Mais chaque 2 heures du matin lañ ñuy jox lekk bi benn yoon. 2 heures du matin lañ ñuy indil macaroni. Bu ñu indee macaroni bi, ñu njëkkante ko. Ñoom dem nañ seen yoon, dañuy tijji buntu rek sànni ñu macaroni bi, ñu njëkkante, ñoom ñu dem. Franchement, c'est des moments yoo xam ne du may bëgg di ci delluwaat, c'est des moments yoo xam ne du ma ko bëgg di dund, ndax dañ lay noot noot boo xam ne da nga dem ba toll foo xam ne yow maanaam benn instant boo deewee sax moo gën a yomb quoi. Da nga toll instant boo xam ne yow boo dee moo gën a yomb, parce que je me souviens, ñun ñoom buñ ñuy doog a jàpp première semaine bi, suñ benn copain boo xam ne moo nekk li mu ngi woon Libi foofu noonu, moom lañ kër woon numéro am. Man vraiment kër woon numéro bi, ma woo ko téléphone ne ko comme par exemple nañu génne quoi. Mu ne ok, amul problème. Mu ne ñu léegi naari ne dañuy génnee 500 dollars, 500 dollars, ñun quatre muy 2000 dollars. Mais ñu war ñoo boole ci benn oto ñun quatre, yóbbu ñu fu ko defee dem jël 2000 dollars yi. Mais comme ñoom luñ dugg dugal seen affaire bu bandi, affaire triant bi, ñu génne ñu ñun quatre fi ñu nekkoon pour ñeneen ñi gis ñu génne nañu, ñu génne ñu ñun quatre ba pare jël ma man kese dugal ma ci biir oto bi. Léegi sama yeneen trois copains yi nga xam ne man ñoom ñoo àndaloon, te kenn ki mën naa ne sama rakk la ci man, ñun ñoo àndoon, ñoom ñett ñu tiwaat leen foofu noonu. Léegi pour but que ni buñ ma yóbboo man kese, dañuy récupérer xaalis bi, récupérer waat kii waale, kii jël xaalis, kii war a indi xaalis bi indiwaale ko, kidnappé waale ko. Léegi buñ génnee ñu woo ma, jël pistolet bi quoi, teg ma pistolet bi, ne ma léegi da ngay woo sa mudir bi, sa patron, sa mudir, patron bi la ñu wax mudir, ne ma da ngay woo sa mudir Nga ne ko yéen ñeent ñëpp yéen a ngi ci oto bi. Maa ngi fàttali ko bu baax, ne ko yéen ñeent ñëpp yéen a ngi ci oto bi quoi, ñu ngi leen di indi yéen ñeent ñëpp. Léegi ni ñëw ñu daje Kubri Gaddam, benn jàkka bu mag bu nekk foofu noonu ci Gris Garage Tripoli. Ne ko na ñëw Gris Garage ci jàkka bi, indaale xaalis bi, ñu bàyyi leen yéen ñeent yëpp. Jël pistolet teg sama bopp, ne ma boo ko waxee ne ko yow kenn kese yaa ci ne, dee nga. Et pourtant c'est vrai, buñ njort amoon benn njort rek ni man ni wax naa ni man kese la rek, boobu moom du ma toog fii tey di ko nettali. Mais man tamit, comme sama trois frères yi ñu ngi ci biir, te kii indi xaalis bi tamit mën naa ne frère la si man, ndax bu ñu agsee Tripoli daf ñoo jàppale, daf ñoo jàppale si côté yëpp. Xam naa ne dina seetaan, bu seetaanee vidéo bi dina xam li may wax. Ba léegi dama koy fàttali, mosuma koo fàtte frère, wallah mosuma fàtte li ñu defal Tripoli yëpp yëpp yëpp, mosuma koo fàtte. Yow ak ñin fa fekkoon, ñi ngeen bokkaloon chambre bi yëpp, bu ñëwee foofu noonu ni ngeen ñu taxawoo, mosuma koo fàtte. Xañ na souvent jot bi mooy ñàkk rek, ak ku nekk ne ci sa yitte, xam nga déggante bi di xaw a yeex noonu, mais pour man mosuma ko fàtte. Après ci la ma joxe téléphone bi, ma woo ko ne ko sawaay, mu ne ma, ma ne ko damaa bëgg nga déglu. Bu ma jëlee téléphone bi, ma ne ko damaa bëgg nga déglu, mais buñ ma sa xam ne waxuma la ni ñoom ñun ñeent nekkuñ si oto bi, olof laay wax, te ñoom kenn rek moo si dégg anglais, kenn ki rek laay, ñoom kenn ki, man kenn ki laay, te taxul sa anglais leer, man rek maa si doon mën a waxanteeg moom nag. Léegi ma ne ko ni dañ maa wax ne ma ne ñun naa wax ne ñun foo ñun kaat yëpp ñu ci oto bi, mais man kese maa ne ci oto bi, indi wuñ ñun ñeent, ñett ñi ñu ngi ñu bàyyi foofu noonu. Mais nag soo jëlee téléphone bi wax leen ne leen booy bi nee na ñoom ñeent ñëpp a ngi ci oto bi, ñëw leen. Sawaay ne ma dégg naa la. Après ma ne ma jox ko téléphone bi, moom tamit vraiment yàqu si dara, daf ñoo jàppale commencé ba fin. Mu ne naar yi ni booy bi nee na jël nga leen ñoom ñeent ñëpp, man loolu kese laa bëgg, loolu baax na, léegi indi leen ñoom ñeent ma jox la seen xaalis. Après buñ may indi ci yoon bi, ñu woote waat, joxaat ma ko ñoom naar yi pour assurer, woote waat joxaat ma ko, jëlaat fi pistolet bi teg sama bopp. Ma ne leen sawaay, mu ne waaw, ma ne ko comme lu ma la waxoon léegi rek, mais nag ñoom ñi ngi yor affaire bu garaaw, bëgg naa ko wax ne ko ñoom ñëpp dañoo armé wu, mais xam naa ne su ma ko waxee mën nañ cee dégg. Ma ne ko ne ñoom ñëpp ñu ngi yor affaire bu garaaw. Mu ne ma baax na, dégg naa la. Ma ne ko te fokk ne booba au lieu que ñu yóbbu ma ak benn oto, ñeenti oto ñu ngi toppaat suñu ginnaaw, ñoom ñeenti oto yëpp ngi armé wu. Bu ñëwee ba agsi ci couvre bi, si jumaa bu mag bi, au lieu que ñu taxaw ci suuf mu ñëw ñu def échange, non non, dañoo yéeg si kaw, ñetti oto yi dañoo yéeg si kaw, armé wu, tiim ñu, tiim ci suuf, ñu daw ak man ñëw. Après bu ñu ñëwee, bu ñu agsee, ñu woowaat ko, jox ma ko, joxaat ma ko, jël pistolet bi tegaat sama bopp. Ma ne ko ne sa waay, mu ne ma, ma ne ko am na ñu ne ci kaw, am na ñu ne ci suuf, boo génnee fii rek gars yi dina la rey, mais nag neel gars yi, neel nee ko wax leen ni booy bi nee na agsi ngeen ci jumaa bi, man ngeen di xaar, mais man gisuma leen, bu leen nangoo gis yow, te bu nangoo yebal kenn. Fekk ne am na benn apprenti mu bëggoon yebal, ma ne ko bu nangoo yebal kenn tamit. Mu ne ma noonu du ma yebal kenn te du ma ñëw. Après mu ne foofu noonu di leen wër-wërloo, di leen wër-wërloo, ba léegi mosuma ko nettali samay comme booy ma àndaloon rek ñoo ko xam. Jour boobu noonu gars yi ay pistolet lañ ma dóor ba buñ ma wàccee, wallahi azim, buñ ma yóbboo fu ñu nekkoon, bu ñu delluwaatee ci base bi, sama siddir yi lañ tàpp jour boobu noonu ba buñ ma wàccee mënumaa dox, mënumaa talal. Souvent lu ñu wax ci naar rek am na lu des, ndax dañoo xam lu bon, xam luñ la koy defee. Sama siddit yii nii ak sama siddit yi ci suuf moom lañ jàpp di ko tàpp ak téye pistolet, di ko tàpp, di ko tàpp. Keneen ki jël, am na ci koo xam ne jël na pistolet bi ñetti yoon teg ko sama tànk balaa muy décrocher, keneen ki ne ko bàyyi ko, keneen ki ne ko bàyyi ko. Xam naa ñeneen ñi ma àndaloon la ñu sóoraale, comme par exemple am na yoo xam ne bu ñu ma ko defee ñooñu tamit duñ nangoo fay. Mais kenn ki décroché na ñetti yoon pistolet bi teg ma ko ba samp, keneen ki fel ko ne ko laal, ne ko bu ko def. Mais tolloon demoon naa ba tollu moment boo xam ne ci torture yi ñu ma doon torturer, day toll moment boo xam ne bu ñu la dóoree bal pistolet bi benn yoon sax yow nga wàcc moo gën quoi, ndax moo gën a sedd, ndax dañ lay torturer torturer yoo xam ne te doo mën a wax, doo mën a fayu, doo ci mën dara.
Boo fayoo dee nga, loo man dee nga. Mais man tamit amoon naa ci biir sama benn stratégie, ndax comme ñoom dañuy yóbbu sàcc, dañuy jox ay pistolet, man am naa stratégie boo xam ne ci ñoom ku dugg si rek, su ponkal duggee, ma ne ko: "Yow yaa war a jiite gang gi." Ma ne ko: "Ñii nii yaa leen war a jiite, xanaa gisoo ni nga toll, affaire yooyu noonu. Ñii soo leen jiitee, man du ma dem Italie, fii laay toog liggéeyal la." Xam nga ñoom naar dañoo bëgg ku leen di jaay. Su keneen ñëwee koo xam ne dafa ndaw wala yooyu noonu, ma ne ko: "Yow xel bi nga am, ma ne ko: yow xel bi nga am, xel bi nga am, yow fii nii seen gang gi yaa waroon a jiite, affaire yooyu noonu. Soo jiitee, man damay toog fii liggéeyal, du ma dem Italie, Italie baaxul." Noonu laa ko jàppee. Ku ma ci xaw a wéet, amal benn wéet bu ndaw rek, boo ma yóbboo ma raxas oto wala nga yóbbu ma ma bale, ndax loolu la ñuy def lool. Dañuy liggéeyloo, dañ lay liggéeyloo. Nit day ñëw ba ku ko liggéeyal, ñu waxaale ak moom, luwee la nga dem liggéeyi, ñu indiwaat la, yëpp dañ lay garder. Buñ gisee ku la bëgg ñu jaay la. Noonu lañ koy jàppee ak nit ñu ñuul ñi. Mais man tamit suñ ma génnee, ku ma àndal rek, dama xool si yow ni nga mel rek, ma jaaree foofu noonu, ne la fii nii seen gang gi yaa war a doon chef, ndax ñii yaa leen gën a yeewu, ñii yaa leen ëpp, yaa ëpp doole. Ku nekk ak li ma lay wax. Je me souviens, jour bu ñuy rëcc, genre banque la ñuy yóbbu woon pour ñu dajji ko. Jour boobu noonu jour bu metti. Am na benn booy ma àndaloon, ci la amee baaraamam, ci la amee problème ba léegi, ndax coffre-fort bi moo ko kepp. Comme ni ñu doon def la ñu def, yóbbu ñu, ñu rang taxaw suñ ginnaaw, jox ñu pistolet yi, affaire yooyu noonu. Jour boobu noonu Yàlla moo ñu dimbale, dañoo yewaat oto yi ba tourné, ba oto yi dem rek, police doog a génn si beneen côté bi di ñëw. Après gars yi jël coffre-fort bi, ñu yóbbuwaat ñu seen base bi. Mais coffre-fort boobu noonu moo tax ñun ñu rëcc, ndax bu ñu demee ñoom nag, bu ñu demee ñoom lu ma 2 jours ñu yor meule à coupure, mais pour ñu dagg ko problème la woon, ndax genre banque yu kii yooyu la woon. Coffre-fort bu diis sax, mënuñu woon fexe ba yëkkati ko, dañoo mujjoon dem jëli renfort pour yëkkati ko. Léegi bu ñu ko daggee jour boobu noonu, bu ñu ko daggee mu dajeeg ay, bu mu dajee ko mu dajeeg ay côté timis bi daal, moo doon timis bi moo doon waaj a dugg si nii daal. Léegi ñoom ñu koy séddoo. Léegi nag ñu am problème ci séddoo bi nag, seen séddoo boobu noonu nag, te gang gi ñoom gang bu mag lañu woon, waaw, amoon nañ lu mat ay 20, 30 oto. Buñ koy séddoo nag, ñoom ñu xuloo ci séddoo bi nag. Mais mësumaa gis scène bu horrible noonu. Séddoo xaalis bi, ñoom seen biir ci lañ dóorante ay bal di rayante. Jour boobu noonu, man ak booy mandaloon, bu ñu rëcc kër gi, deret ji foo tourné deret la. Jour boobu bu ñuy daw, am benn booy si ñoom ku ci gën a ndaw, moo xam ne moo ci gënoon a kii tuuti daal, kooku moo ñëw tijji. Bu mu tijjee nañu, buñ fekk ne ñoom buñ dóorantee bal ba pare, ku nekk da ngaa jël ki nga xam ne mooy sa waay, yëpp ko ci oto pour daw moom dem hôpital. Booy bi kese des, bunt yëpp tijjeeku, buntu prison bi yëpp. Heureusement ñun suñ bunt bi, caabi bi dafa doon lang, booy bi tijji ñu quoi. Bu ñuy génn, man ak booy bi ma àndaloon di daw, ñeneen ñëpp ñu ngi fëgg bunt yi pour ñu tijji leen, mais boobu ñun mënuñu leen tijji ndax amuñ caabi, te bu ñu fa jéemee nekk di ko daaj, ñu fekkaat ñu fi. Après ñun ci lañ dawee, ñun dañoo daw génn, même pas 5 minutes bu ñuy jàdd, ñoom ñuy ñëwaat ci kër gi. Après ñun noonu lañ jaare, ñu fanaanee daw, fanaanee daw ba bët set. Je me souviens, bu bët setee sama tànk yëpp dafa niwee, ndax solo ma woon dàll. Man sama copain ma àndaloon moo soloon benn paire bot, mu sumi kaw sama jox ma ko, ñu ko nenoon daw ba bët set. Foofu lañ rëccee. Su ma yeneen copain yi tamit, ñoom tamit bu ñu xëyee, ñoom tamit comme gars yi reyante nañ seen biir, amatuñu woon sécurité bu doy, amatuñu woon effectif bu doy pour garder leen, ñoom tamit foofu lañ rëccee. Après, je pense une semaine après, ci lañ dugg Italie tamit. Dugg Italie bi tamit mu nekkoon loo xam ne mooy tamit vraiment du dugg Italie bi metti noonu, metti goo xam ne, ndax jour boobu bu ñu àggee ci ndox mi ci guddi gi, ñu war a dem si ndox mi lu mat 2 heures de temps, fu ñu tegoon ak ndox mi lu mat 2 heures de temps la ñu dawloo te kenn du taxaw. Ñu daw jëm ci ndox mi, daw ci biir matt yi, ñenn ñi di daanu, ñenn ñi di xëm, affaire yooyu noonu, bañ àgg ci fi genre gaal bi ne. Gaal bi, ñu bëri boo leen waxee gaal bi, dañuy yaakaar ne gaal la boo xam ne comme gaal yi am Sénégal la, mais non, du gaal boobu Sénégal. Gaal bi Five la tudd. Gaal la boo xam ne dañ koy pompe, dañ koy pompe, ay dénk la kii cadré, ñu pompe ko, visé ci place, visé ci zodiac bi, pompe ko ba mu fees, ñu teg ci ndox mi.
Xam nga gaal buñ pompe, buñ nee la dañ cee yeb 118 personnes. Non, ñun suñ gaal bi 107 personnes lañ ci yeboon. Ñun suñ bos gaal bu ndaw la woon, 107 personnes lañ ci yeboon, je me souviens bien. Gaal boo xam ne yow dañ la wax ne la carrément lii boo ci yebee nit, li nga ci war a yeb warut a dépasser 20 personnes. Xam nga boo ci yebee 107 personnes, 107 personnes lañ yeb si gaal bi, puus ñu si ndox bi. Naari, maa ngi fàttaliku naari bu ñu poussé, pousse ñu ba gaal bi dugg ci biir ndox mi, bañ war a daw, dañ leen jamaa Afrika kulla muut, wallahi kulla muut. Ñu ne ñu yéen nit africain yi, yéen ñëpp ay dee tey. Xam nga yow nit nga ne nit dama la yóbbu Italie, dama la yeb ci kii, mu yeb, mu jël xaalisam jox la, fay la ba pare, nga pousse ko ci ndox bi ba pare ne ko yéen ñëpp ay dee. Naar loolu la ñu def. Bu ñu poussé bañ dugg ci ndox, bañ poussé ñu pare, dañ ñu yéen ñëpp ay dee. Jama Afrika kulla muut. Nga gis ay jigéen yoo xam ne nga ànd ak ñoom, gis ñi, xam nga, gis ay jigéen yoo xam ne dañ leen violé, doo ci mën dara. Gis ay xale yoo xam ne xale yu ndaw a ndaw a ndaw, xam nga, da ngay gis xale boo xam ne, da ngay gis xale boo xam ne xale bu tuuti, xam nga, mu ne la men no good. Xale boo xam ne 12 ans sax matagu, 10 ans, 11 ans la am, mu ne la men no good. Boo ko laajee men no good lu tax, ndax dañ koo violé. Xam nga, ni ngay jàpp koo xam ne day ànd ak soxnaam, sëñ bi, góor bu ànd ak soxnaam, lu ko gën a metti amul. Nga jël soxnaam, ñeenti nit dem di ko tëddee, tëddee ko ba doyal, ñëw ne ko góor ki da ngaa mer. Su nee waaw, ku góor ki bu nee waaw, dañ koy jël moom tamit dem tëddee ko. Ku góor ki buñ ko nee nag da ngaa mer, bu réagir ak yenn façon réagir rek, moom tamit ñoom tëddee ko. Gis naa booy yu bari yoo xam ne dañoo wax ne sama xarit bi ma àndaloon, bu gaa yi tëddee jabar ji ba pare, dañ koo tëddee. Te luñ la ci wax rek, boo ñëwee Libye, luñ la ci wax rek, maanaam yow sa histoire rek, bu la nit nettalee histoire am rek, da nga naan déedéet. Ndax man damay gis boo yoo xam ne ay 3 ans lañ def ci prison yi, ay 2 ans lañ def ci kidnapping. Dafa metti, dafa metti. Bien vrai que man dund naa ko, mais am na ñoo xam ne rek souvent rek su ma leen masaan a gis Libye rek, saa yu ma leen gisee rek damay fàtte man li ma dund, li mu metti metti metti, dama koy fàtte. Ndax man temps dama naan man temps bi ma fi def rek, li ma fi dund nii, kon kii moom xanaa lu mu war a dund. Mu metti trop, metti trop. Jour boobu noonu si ndox bi, bu ñu poussé suñ gaal bi di daw, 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 dañ ñoo teel a pousse. Bu ñu poussé suñu gaal bi di daw, di daw, di daw, di daw, di daw, di daw, bu ñu daw ay 4 heures, 5 heures du matin, gaal bi bënn, ndox bi tàmbalee dugg si biir, ndox bi tàmbalee dugg si biir. Ñun ñëpp ñu ne saye, ñun ñëpp ñu ne saye, dee nañ, dee nañ. Mais ñu sumi suñ mbubb yi ñun ñëpp, bu ndox bi dugg rek, ñun ñëpp ñu teg suñ mbubb yi di ko bës, di ko bës. Ba ci suba gi lañ, bu ñu wootee ay 10 heures, non, 8 heures lañ dugg ci ndox international bi. Ay 8 heures ñu woote. Après ñu gis benn bateau anglais bu nekk ci international bi, mu sànni ñu buum, takkuñu foofu noonu quoi. Ñu taxaw foofu noonu ba bateau italien bi ñëw. Bateau italien bi mu ñëwee, ci la ñu doog a jël yóbbu ñu Italie. Foofu nag laa duggee Italie. Après mu duggee Italie tamit, bon, bu ma duggee Italie, man ak sama benn copain, xam nga boo nekkee Afrique rek nga dégg ñu ne la Europe bii, Europe bii, Europe nii la mel, Europe nii la mel, Europe, Europe. Surtout fu ñu duggee ci Italie muy Sicile, nga xam ne mën naa ne la Afrique la rek, mën naa ne la Afrique la rek. Xam nga bu nekkee Afrique rek ñu naan la kaaw bi nii, gars yi di la ñor di naan la kaaw bi, kaaw bi, kaaw bi, kaaw bi. Xam nga xamoo nu mu demee. Léegi ñun bi ñu ñëwee ay bu ñu jox, bu ñu jëlee jour boobu noonu ay 10 heures lañu bateau bi jël, lañu bateau italien yi jël. Daf ñoo, mais ñun daf ñoo jël ak dëpp, mais daf ñoo jël dëpp di dawaat ak 10 heures la ñu jël di dawaat ak ñun ba ay presque midi ci la lendemain bi. 10 heures ci suba la ñu jël di dawaat ak ñun ba bët seetaat ba ay presque midi mu doog a costé Italie. Xam nga loolu gaal bu ndaw boobu mënu ko. Saa yu gaal bu ndaw boobu defee, ñëppay dee, kenn du des. Surtout moment yi ñu toll nii, moment yi ñu toll nii, benn message bu ndaw bu ma ciy lancé balaa may continuer: faut pas essayer, faut pas essayer de venir en Europe en passant par Libye, vraiment. Parce que jeudi passé, il y avait, je pense, 200, non, je pense que c'était 100 et quelques morts, 130 et quelques morts, parce que absence bateau. Léegi bateau yi nekkatuñ ci géej gi. S'il te plaît, mes frères, bateau yi nekkatuñ ci géej gi.
Ndax bateau yi léegi gouvernement yi dañ leen di xeex nii. Bateau yi nekkatuñ ci géej gi. Faut pas essayer, parce que boo ko essayer, essayer sa musiba. Ndax boo ko essayer, bateau yi nekkoon ci géej gi bu njëkk di jël nit ñi, nekkatuñ ci. Léegi amatul benn bateau boo xam ne léegi moo nekk ci géej gi di jël. Am na sax, am na, mais le problème en est que léegi bateau bi fu mu la doon jël see, amatul droit agsi foofu, amatul droit agsi foofu. Boo dawee ci ndox mi, diggante bi nga daan daw, GPS bi di la wax ne 90 degré yaa ngi au international. Léegi foofu bu fa ñëwee, bateau libyen yi ñoo lay jàpp, te Libye leen la yóbbuwaat. Bu la yóbbuwaatee Libye, prison nga jëm direct. Moo tax jarul essayer, ndax fu mu nekk nii métti na métti boo xam ne chaque jour léegi ay mort rek ngay dégg. Doo dégg mukk ñu jàll, léegi ay mort rek ngay dégg. Moo tax jarul essayer. Ku bëgg a ñëw, xoolal beneen yoon. Man nag tolluma, nekkuma foo xam ne maay wax kenn ni ñëwal wala bul ñëw. Vraiment, vraiment, du ma ne kenn tamit Europe neexut, ndax maa ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Du ma ne kenn toogal, bul ñëw, xalaatuma ko sax, ndax xam naa li nekk, ndax mos naa. Kon du ma ne kenn bul ñëw, mais tamit kuy ñëw, xoolal ci li ngay jaar. Mais képp kuy ñëw, xawma beneen yoon, mais Libi, ngir Yàlla, bu fa jéem a jaar. Bi bato yi daan ne ci ndox mi di jël sax, dee gi moo ëppoon liy dugg. Ñi toog fii yépp sens rek. Mënu ma laa wax ñaata copain laa am yoo xam ne fu mu nekk nii am nañ problème xel fii ci Europe bi, te yépp yoon Libi moo leen ko teg. Ay gentleman lañ woon, boy yu correct. Léegi ñu si Europe bi dañu am problème xel, ndax lu leen ko teg? Ay affaire yu métti yuñ gis Libi, affaire yu métti yuñ dund Libi, gis deret ji. Xam nga, gis deretu nit baaxut, gis nit mu dagg ci loxo sax baaxut. Waxuma laa nga gis nit koo xam ne dañ ko dóor bal ci bopp, wala dañ ko dóor bal ci dënn, wala dañ ko dóor bal ci ginnaaw, nga gis deret yooyu noonu. Ça fait trop mal, ça fait trop mal vraiment. Man nag toolu ma foo xam ne maanaam kenn ñëw wala bul ñëw, mais juste rek pour joxe un conseil, ndax li ñuy wax naan ki ko màcc moo ko xam lim saf. Man maa ko màcc naa ko, moo tax ma xam lim saf. Moo tax vraiment am na loo xam ne lu métti, yenn métti yoo xam ne yéenewuma ko kenn. Képp ku ko jël tamit nag, Yàlla na la Yàlla ak suñu Borom teg loxo ba nga ñëw si jàmm. Après, on va continuer. Peut-être vidéo yi dañuy dagg, mais bu daggee yoo am na yeneen vidéo yi yëpp lay dugal, ndax souvent day dem ba yàgg caméra bi moo koy def, souvent day dem ba yàgg caméra bi day flou. Loolu moo tax ma koy dagg pour di continuer. Et s'il te plaît, il y aura beaucoup plus d'histoires, parce que j'ai tellement d'amis yoo xam ne liñ dund moo gën a metti li ma dund, te ñoom ñëpp bëgg na maa toog ak ñoom, tegal leen caméra bi, waxtaan ak ñoom, ngeen jàng ci, ngeen jàng ci. Ñenn ñi Maroc lañ jaar, ñenn ñi feneen lañ jaar, ñenn ñi dañoo tëb ci grillage yi Espagne, ñenn ñi dañoo jaar ci ndox mi foofu noonu Maroc tamit, ñenn ñi Libye leen jaar. J'ai tellement d'amis yoo xam ne damaa jël intention dem yóbbu sama caméra, toog waxtaan ak ñoom, laaj leen, poser leen question, ñoom ñu xam, ngeen jàng ci. Pare tamit wan fas yéene di leen wan tamit yenn affaires yi ci Europe bi, di leen wan ay yenn réalités yi yëpp. Am nañ yéene di leen ko defal. Su ko defee ngeen mën a découvrir, man leen a wan milieu yi nga xam ne c'est vrai Europe, le vrai visage Europe, milieu yi nga xam ne ba dañ koy nëbbu, wane wuñ ko, ak milieu yi nga xam ne macha Allah tamit. Ndax tamit duñ dem rek jël xool rek fi nga xam ne buuju man yëpp fa lañ daje, ñëw ne voilà, africain yi bu ñu ñëwee Europe nii lañ mel. Non, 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 c'est pas vrai. Am na africain yoo xam ne ñi ngi fi, macha Allah, Yàlla dimbale leen. Ñenn ñi jaar ci vol, ñenn ñi jaar ci yoonu suuf, ñu ñëw, macha Allah, Yàlla dimbale leen, ñu toog fi ñu war a toog, mel ni ñu war a mel, di liggéey, di ñafe. Dinaa leen demal tamit ci milieu yu nga xam ne sénégalais yi ñoo fay nekk, lu ñu fay def, am na lu ñuy jaay, lu ñuy tere. Su ko defee ngeen mën a tamit di analyser, di bàyyi xel seen doom yi ne fii ci réew mi di ñafe, ndax am na ñoo xam ne ay góor Yàlla la, ñu ngi fii nii di ñafe, te seen famille duñ gis ñoom li ñuy def. Mais góor Yàlla bi nga xam ne dafa nekk fii ci dëkk bi di liggéey rek, di daan doole, di ñax rek te Yàlla tax, mënut a yem ak ki nga xam ne dafa dem di jaay lu ñuy tere, di ci am xaalis bu weex tàll. Ñoom ñaar mënuñoo yem naka la ñuy investir dëkk ba. Su ko defee suñ mbokk yi dinañ mën a bàyyi xel bu baax ci loolu, dinañ mën a xam xalaat souvent ne kat seen doom bi kat jàmbaar la, seen doom bi kat gàcce nga laama, seen doom bi kat muy liggéey.
Seen doom bi kat liggéey moo ko ñor, seen doom bi kat liggéey moo ko bàyyi dëkk, moo ko bàyyi réew mi. C'est très important ñu ciy bàyyi xel. Am na fi ay xale yu jigéen yoo xam ne tamit ñafe rek lañ xam. Am na fi ay xale yu jigéen yoo xam ne fii ci Europe bi ñafe rek lañ xam, liggéey rek lañ xam, xamuñu dara leneen lu ñaaw. Am na ci ñoo xam ne tamit nag la Yàlla xam doy na, mais du ñëpp. Te fas nañ yéene jël suñ caméra, gis xale yu jigéen yooyu, gis xale yu góor yooyu, demal leen fi ñuy nekk ci Europe bi fii nii. Fépp fu ñuy nekk ci Europe bi, dina leen fa demal ci kàttanu Yàlla. Dinaa leen demal Allemagne, dinaa leen demal Suisse, Belgique. Fas naa yéene.